Mbokk yi, xarit yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Mbokk ñi am mbégte bu baax a baax ñëwaat ak yéen seen émission Secret Lamb, comme ni ngeen ko xamee saa su nekk. Tey nag yaakaar naa ñëpp gis nañ démb lamb ji nga xamante ni moo doxoon ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux ak Zarko. Ñu ñëwaat aussi tamit ci ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla ak Diène Kairé, waaye ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola Baldé ak Talfa, waaye Ibou Afia ak Armée, waaye aussi ki nga xamante ne moom moo nekkoon Kirikou ak Baba Jaxal, nekkoon ko ak Tafa Gueye ak Papa Bari Bari. Mu nekkoon combat yoo xamante ni mbokk yi démb yaakaar naa Sénégalais yëpp ko dundandoo. Mu nekk événement boo xamante ni vraiment encore une fois dañ ciy félicité bu baax a baax waa Alburax, ndaxte macha Allah bu ñu xoolee événement bi démb, gis ngeen aussi tamit jàkkaarloo yi nga xamante ni amoon na ci diggante Ama Baldé ak Franc, ak Siteu ak Balla Gaye. Mu nekk événement boo xamante ni vraiment dañ siy félicité bu baax a baax waa Alburax, ndaxte nekk na événement boo xamante ni macha Allah réussir na te amoon na ambiance, mais gis nañ fa aussi tamit ci li nga xamante ne moom mooy bëre. Ba tax na mbokk yi tey, comme ni ngeen ko xamee rek, dañuy sekkaat ak waxtaan ki nga xamante ne moom mooy suñu père Babacar, nekk coach Kër Massar mbooloo, wala sax ma ni coach Kër Massar rek, ndaxte moom Yàlla def na taxawaayam fii ci Kër Massar, lépp li nga xamante ne moo jëm ci wàllu làmb da ciy dugal loxoom. Mu nekk loo xamante ne lu am am solo. Tey nag moom la ñuy fas yéene àndal, mu ñu waxtaan ak moom ci li xewoon démb ci làmb ji. Dinañ ñëw ci combat yi techniquement, parce que bu ñu xoolee émission Café Weekend bi jàll bi passé, am na conseil yoo xamante ni wax comme am na ni mu décortiqué woon li nga xamante ne moo ne waroon nekk si diggante Fils de Balla ak Diène Kairé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux ak Zarko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, su ko defee nag ñu dugg ci waxtaan mën a yaatal. Père, ñi ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay daa daam, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu internet bi, di nuyu waa IM Télé, di nuyu ñi si ginnaaw te gisuñu leen, techniciens yeeg ñëpp, di la nuyu yow, di nuyu écrit yi nekk Kër Massar yëpp, supporters yi, ñi képp kuy dund làmb, di leen tàllal loxo, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di commencé waxtaan bi, ñoo xam ne lu si rafet, ñoo xam ne du si ñun, Yàlla la soob. Lu si ñaaw, ñoo xam ne suñ matadi la rek, ñun matuñu. Ku nekk sa xel rek ngay waxee ak sa xalaat. Ok.
Mais tey balaa ñoo dugg ci làmb ji, combat yi nga xamante ni amoon na démb, Alburax tëggoon ko, nan nga dundee démb événement bi nga xamante ni ak organisation bi nga xamante ni démb gis ngeen ko stade?
Waaw, organisation bi rafet na. Maa ngi koy wax sànq benn waay, ma ne ko démb gis naa organisation bu rafet boo xam ne méttiwul si kenn, du entraîneur, du mbër, du journaliste, du kenn. Gars yi ni ñu ko organiser vraiment rafet na. Gars yi kontaan nañ ci, géew bi leer na nañ. Combat yi kenn waxul lii moo tax suuf wala lii. Gars yi gis nañ lépp. Voilà.
Waaw, mu nekk lu am solo, waaye xam naa fu ñu koy njëkkee rek, père, caan bi du si ataay bi moom xam naa du si ñàkk. Tey ñu ñëw njëkk a ñëw rek ci combat yi nga xamante ni amoon na fa démb, muy surtout combat Ibou Afia ak Armée.
Waaw, Ibou Afia ak Armée. Ibou Afia dafa ñëw bëreeg Armée si maninam. Armée boo bëreeg moom si maninam rek, gëj na daane mbër noonu. Parce que mbër yi dañ ko daan moytu si moom. Moom mu ñëw sexal ko ko. Kon penalty la bu Armée dal. Da koy exploité. Mais si côté expérience tamit, booy seet Armée moo jiitu. Si côté doole tamit moo xaw a gën a sàcc maas. Moo war a ëpp expérience, moo ëpp technique. Si fugg ak jeunesse nag, da mënuñu ko partager, parce que Armée boo xoolee tollagul sax si digg dooleem. Voilà, loolu la quoi, moo tax combat boobu bu ko Armée daanee jaadu na.
Mais dañ doon gis ne lu tax ma ne Ibou Afia aussi tamit daf na erreur, parce que dañoo gis Armée combat yi mu ñàkk yëpp mooy ki muy bëree day ñëw agressé ko, woo ko ci xeex. Parce que dañoo gis ne moom mbër yi nga xamante ne ñëpp dañoo ñëw xeex ak moom, dañ koy daan. Mais ñu gis ne Ibou Afia dafa mel ni moom jàngul bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Armée.
Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp xeex, maanaam Ibou Afia du mbëru xeexkat, bëre bee ëpp. Moom it ñim daan ñëpp dañuy ñëw pour agresser ko, mu jàpp leen, tëral leen. Ñi ko daan ñëpp dañoo bëre ak moom. Moo tax xam naa da doon des fois booy bis yu toll noonu dañuy jéem a indi surprise. Mais xëy na la mu doon indi mënoon na ko réussir tamit, parce que bu caxabal bi raté woon, Armée mën na ñàkk combat bi. Parce que caxabaru biir nag pour muy raté yombul.
Yombul, waaw.
Ku mu nekk maninam mu koy def. Loolu la quoi, mais ndaanaan la de, démérité wul de. Et puis démb mënul xeex, mënul woon xeex.
Parce que bu ñu demoon si xeex, armée moo am, armée mooy gën a favorable. Parce que liñ xam si armée si xeex, xamuñu ko si Ibou Afia. Voilà.
Mais ñu ñëw aussi tamit ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Mathieu ak Jokkel. Jokkel dëkk Kër Massar. Mais père, Jokkel li muy tegal ay défaite bëri na de.
Waa, dëgg la. Xam nga, tey dama dégg kilifa yu mag yi naan daan ñu wax mbër mu si amul kilifa rek ginne nekk sa kilifa. Te Jokkel dafa ñàkk staff, amul staff, amul kilifa. Parce que boo xoolee lim tegale, xool ko ba ci ki muy daana, jëkkëru ndéygéey bi. Du combat am, du combat Jokkel. Jokkel fan la dem si làmb fu muy maye ay sens ñu koy daan? Mooy manqué kilifa. Dafa wan nit ñi ne man bokkatuma si làmb. Léegi ku bëgg a dem rek dañ lay jox Jokkel nga jéggi ko dem. Mais du adversaire potentiel boo xam ne mbër sax da koy préparé. Jokkel ñi muy bëreel ñëpp duñ ko préparé, dañuy ñëw daan ko dem seen yoon, parce que xam nañ ne dara newu fa.
Mais li jaaxal ñu, bi mu summeekoo dafa jaaxal ñu bëri, parce que Jokkel mi ñu doon gis ak forme bi mu yoroon ak forme bi mu léegi yor léegi.
Waaw, dafa entraîné tul, mooy li ma la wax, ñàkk a sérieux bi, amul kilifa. Xam nga kilifa boo ko amee di nga rus bañ a dem entraîné. Day am loo ragal quoi. Tey man ñi ma yor, Jokkel bi ma koy yor, dama tegale daan kii ñàkk jariñu. Teg si Tidiane Faye. Boobu maa yor Jokkel, maa ko doon entraîné. Mais tey bi mu demee gisatuma si ginnaawam dara. Ba Jokkel écrit yi mi naan fa la nekk sax doo leen gis si stade bi, indi wuñ ko. Jokkel di bëre amul entraîneur, kenn xamul. Mais c'est grave pour lan? Ak Jokkel li mu def si làmb yëpp ak ni ko làmb xamee.
Ak ñim daan.
Ak ñim daan, mu dëkk Dakar, yaroo fi, nekkul fi doxandéem, baayam nekkoon fi, léppam nekk fi. Tey Jokkel di tumuranke si làmb moo ko teg boppam. Ñàkk kilifa benn mu nekk moom, parce que mbër boo bëggee kilifa am quoi. Parce que daam tey bu ma bëggee nga nekk sam patron, ma bañ a xool mag gi ma la mag, ma bañ la xeeb, xam ne yow am na lu Yàlla def si yow. Dama lay topp. Ku dul toppaate kenn du la topp.
Topp, effectivement.
Waaw, loolu moo ko dal xëy na. Yàlla na ko Yàlla dimbalee fii mu toll mu jóge fa, parce que metti na. Saa yoo ngemboo rek génn woon ginnaaw sa kër, boo ñëwee rek waa kër gi yëpp sa ngeen. Metti na trop. Mais nag ñun en tant que sportif duñ ko si yërëmaa, ñàkk entraînement feeñ na si. Manque d'entraînement, manque ay nit ñoo xam ne dañ leen xam, ñu wane Jokkel, ñu gis leen si wetam, feeñ na fa. Kon nag loolu mbër bu ko amul yaa ko xañ sa bopp. Man loolu laa jàpp. Nit ñi xañul la seen bopp de. Yow mbër mi yaa mel melokaan boo xam ne mënoo ànd ak kenn, ba boo demee di xare ji kenn du la gunge. Voilà, noonu la demee, ok.
Mais ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni bon, damay wax combat waa Yëmbal la, benn barak, Malika, parce que soo xoolee ñoom ñoo bokk benn zone, muy Kirikou ak Baba Jaxal. Mu nekkoon combat boo xamante ni enjeu yi daf bëri woon, parce que ñoom ñoo bokk même benn localité daanaka biñ dëkk. Tey boo ñu jàngat ci combat bu, ndax Kirikou aussi tamit mi ngi ci yoonam de.
Waaw, mi ngi si yoonam. C'est que Baba Jaxal dafa toll si ay tolof tolof, na ko muñ. Moom du ñàkk entraînement moo koy daan, du xam-xam ba, du xorom ba, du bëri bayre ba, am na ko. Mais Yàlla moo ñëw ak dogalam. Boo seetee combat yi mu gën a fonk, ñetti combat yi mu mujj yëpp dañ ko daan. Daf ko tegale, mu metti loolu nag, te ñi koy daan mënuñu ko. Loolu Yàlla sunu borom la, te mi ngi day def li mu war a def yëpp. Kon dañ koy encourager rek, xam ne ki mu doon bëreel tamit dafa nekk si yoon. Ku mu mënul daan amul. Moroomam bu mu mënul daan amul. Kon Baba, xoolaatal liggéey, jël sa ñëw bii, buy ñëwaat na xoolaat fi muy teg tànkam quoi, parce que làmb leen saa yi day laaj nga arrière xool.
Waaw, est-ce que du un risque moom mu jël Kirikou ak Kirikou ci lancé yi mu nekk ak si Série de victoire yi mu nekk?
risque la. Mais xam nga xale yi fu ñuy xool bis bi.
Ah, ok.
Man su ma doon ñoom du ma xool bis bi.
Waaw, sa carrière.
Voilà.
De carrière.
Man sama carrière moo ma gënal carrière Zarko. Moo ma gënal carrière Balla Gaye, moo ma gënal carrière Modou Lo. Bul xool seen bis ñoom, bis bi ni mu toll. Xoolal yow li ngay jar. Daanal si dimanche bu benn ponkal bëriwul, sa tur day nekk si journal yi, day nekk si télé yi.
Effectivement.
Mais boo daanoo si bis bu mag sax moo gën a ñaaw. Moo tax booy nag duñ ko moytu, ñoom leen seen xel jox bis bi rek ak publicité yeeg jàkkaarloo yeeg werante yeeg ay plateau yi ñuy def di mbër yi di signé di xeex ak di bëmaxante. Yooyu moo leen siy neex quoi, pour jaay seen image, mais amul solo. Amul solo, na arrière Baba, na arrière. Xoolaat ñi muy jël, xoolaat parcours am, xool li mu manqué woon si wàllu staffam, wàllu ñi ko doon ñaanal. Mu delluwaat fa quoi. Parce que mbër, comme li ma wax si Jokkel sànq rek, boo ñàkkee kilifa lu jug dalay dal.
Lu jug da lay yomba dal, da ngay neex a miine. Mais boo amee kilifa, da ngay naqaree miine. Am kilifa nag mooy ñi lay topp gëm la ba bu weñ jugee di naaw bëgg la romb sax, ñu yaakaar ne si yow la jëm, ñu koy capté di ko rey.
kale ko effectivement.
Loolu li koy def mooy yaa leen koy ji. Yaa leen koy ji. Du man damay ànd ak Père Baba rek, Kër Massar laa dëkk.
Effectivement, waaw.
Père Baba moo may indi, te Père Baba bu bëtam xonqee du la gis. Bu sonnee du la gis. Sa 100 franc musu ko lekk. Juróomi moroomam buñ la wëree nekk sa encadrement, ku leen jox 1 million ñu jaay la. Mbëri nañuy moytu loolu, nañuy moytu loolu, nañuy moytu loolu. Tey am kilifa, téye seeni nit. Bu ñu amee ay nit ñu baax, ñu téye leen quoi.
Mais avenir u Kirikou ci làmb?
Waaw, Kirikou day dem.
Jeune la moom tam, mi ngi si yoonam ah.
Waaw, day dem. Xam nga ñaari xale yi dañu, man combat bi dafa diisoon si man parce que dañu bokk côté buñ féete. Te léegi làmb affaire gox la.
Dëgg la.
Tey waa Dakar bu ñuy bëree waa banlieue bi, écurie yi nekk Dakar yëpp kooku la ñuy faral. Ki nekk Dakar. Mais ñun waa banlieue bi noonu la ñu àndee. Moo tax suñu ñaari xale bu ñuy jàkkaarloo day metti sax.
Day compliqué.
Mais sama classe gi am nañ droit décortiquer si, parce que ñun tey xale yi loolu la ñuy xaar si ñun. Tey xale yi nekk entraîneur nekk si écurie yëpp samay xale lañ. Ki yor Diop 2 Mor ak Mat bi ma yor, ak ki nekk Jëf soog a nekk, ak ki nekk Ressortissant de Fatick, école de lutte Mansour Mbaye, ak ki nekk école de lutte Doubalès, ak écurie Jaxaay yi ba ñàkk rob, ñëpp maa leen yoroon, ay mbër lañ woon. Maa leen yoroon ñuy bëre. Tey écurie yooyu beru, ñoom ñoo ngi si écurie yi yor leen. Tey ñoom ñëpp dañuy bëgg bu xale yi réeree ma taxaw wax dëgg bi. Wax leen dëgg, parce que xale yi loolu la. Man damay taxaw stade sax, mbër bëre ba pare nekkul sama écurie, ma ne ko li nga bëre tegoo ko fenn. Ñii di ànd ak yow bu ñu lay jay naan dañuy bàyyi ba écurie ba ñu lay corriger, man si stade bi laa la koy wax pour boo liggéey di nga ko rus a def. Li nga def xam nga ne bi nga ko defee ngay xam ne boo demee bëre dañ lay daan. Man noonu laay def booy képp kuy bëre Kër Massar. Voilà, noonu la demee.
Mais
Kon Kirikou nañ ko bàyyi xel. Parce que dafa nekk si yoon te xale bu am avenir la. Li ma doon wax si Diop 2. Tey des na tuuti si kanam, day ñëw fekk si leen tuuti si kanam rek, tey egsi na ba pare. Parce que làmb fulla ak fayda rek la ak sport.
Kan nga gisal actuellement ni Kirikou, si kan nga jàpp ni moo ko ñoom ñaar seen combat war na mën neex?
Waa Kirikou ñi mën a bëreel bëri na. Am na booy Grand Dakar bu bëree korok samedi. Kirikou war na ko may chance ñu bëre, ay naataangoo lañ. Xale bi damay fàtte turam, xale bu am bayre, am physique bu baax. Mu Kirikou ñooyam def, day liggéey, xale bu baax te mu tentoon sikkim bi nii quoi. Man dama xamul turam, mais dama koy suivre bu baax a baax. Kirikou mën na bëree ak moom, combat bu neex la. Parce que dañu bëgg ay facetu kele quoi.
Mais ñu ñëw ci Papa Bari Bari ak ki nga xamante ne moom mooy Tafa Gueye 2, ah, ndaxte ñoom ñaar bu ñu xoolee, ah, combat la boo xamante ni, ah, combat bu neex la, et puis combat la boo xamante ni aussi tamit nit ñi ñi ngi ko doon xaar, ndaxte gis nañ ak Tafa Gueye 2 daanaka, ah, moom jàpp na xale di roñ rek, mais bi mu egsee si Papa Bari Bari, Papa Bari Bari dafa mel ni dafa am lu mu teel a comprendre, teel ko wuti, ñëw jàkkaarloog moom. Naka nga jàngatee combat bi? Et puis bon, mën nañu wax ni doole dasee feeñ.
Waaw, doole xale la. Xam nga Tafa tey koo xam ne xam naa yow xamoo ko, Tafa Gueye 2 moog Yékini nekkandoo nañ équipe nationale dem Niger. Bi Yékini di toj Niger, Tafa Gueye mi ngi si mbër yi, mbër la woon si ñi équipe nationale yóbbu woon. Moom si la bokk. Tafa Gueye numéro 2 def na équipe nationale trois fois champion d'Afrique yi ñuy wax, kenn gënu ko see doon champion d'Afrique. Dem na trois fois, def na lutte greco, def na lutte libre, def na lutte simple, def na lutte avec frappe. Kon expérience boobu kuy bëreeg moom te bàyyi woo ko xel, boo moytuwul mu juum lool.
Juum loolu effectivement.
Te noonu lay bëree, parce que daf ne du ma nekk mag, nekk fin carrière ba pare di jël coup soog a daan.
Soo xoolee sax xaw na def loo erreur Papa Bari Bari, parce que Kii rek saa yi rek sukk noonu kii, waaw.
gis nga trois appuis bi, waaw. Sukk trois appuis. C'est vrai. Mais bi Bari Bari jugee, dafa yaakaaroon ne Tafa day egsi, parce que Tafa day bëree loolu. Boo gisee muy rëppaloo gars yi, bu day daw ne nit sa tànk nga yaakaar ne di ko yëkkati mu dëj la.
Si noonu lay bëree, waaw.
Loolu lay bëree quoi.
Day jël rek kii.
Daf ci man. Yàlla daf ko ci may. Léegi nag booy bi muy ñëw mu gaaw, fekk booy bi doon defaru. Léegi booy bi di ko capté, mais gis nga bi mu ñëwaatee, bi mu koy capté dafa yomb.
Moom kay da ko capté rek.
Daf ko capté rek, braqué ko, wañ ko. Voilà, daal koy njatt. Noonu la demee quoi, parce que tamit booy bi ko daan ndaanaan la, te ñu waxuma la ndaanaanam rek, mais ñi koy wër ak ñi muy àndal ñoom Zarko si entraînement rek. Dañ koy wax lépp, dañ koy wax lépp, parce que Grand F tamit maa ngi nuyu directeur technique bi, ñoom Issa, gars yi leen félicité. Ñooñu ay ndaanaan, ay ndaanaanu làmb ñoo fa nekk, ñoom bëgg fàll woy.
Mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu neex la. Mbokk di leen fàtte rek, yéen a ngi seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Ah, tey nag ñu nekk si seen émission Secret Lamb tey seeg ko ki nga xamante ne moom mooy Père Babacar, coach Kër Massar Mbooloo. Waaye ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni, Père, combat bu bëri woon coow la, muy diggante Pokola Balde, comme keroog ni nga ko décortiquer fii rek, diggante Pokola Balde ak Talfa, nekkoon combat boo xamante ni mën naa wax ni sax moo ëppoon enjeu sax grand combat bi, ndaxte ñaari xale seen dayo.
Waaw, et puis revanche Pikine Parcelles la woon. Xam nga, bi mu taxawee ñëpp dañu gis Ama Baldé Modou Lo. Parce que ni gars yi doon réactionné rek noonu la. Mais lamb nii la, tey Pikine, suba Parcelles. Donc waxoon naa la ko ne la mbër la boo xam ne boo ko woowee si njarndéem doo ko daan.
Waaw, doo ko daan.
Pokola Baldé boo ko woowee si bagaar doo ko daan. Boo ne tey dama koy duma ba mu tëdd, doo ko daan. Boo ne tey dama koy wane agressivité, doo ko daan. Kenn mënu ko agressé. Wala bu répondre rek nga gis buntu, parce que arñeem bi muy ñëwee du tricher. Du tricher, day ñëw ba egg sa kaw, te buy ñëw buy dóor day maîtriser wu. Loolu daf ko judduwaale nag, kenn entraîné wu ko, dafa nekk si moom. Moom buy dóor day direeku. Loolu nag moo lay naaguloo ba booy yéeg doo ko tey. Moo tax bu lay delloo rek yow yaay gën a encaissé que moom. Beneen bi waxoon naa la bu gaañoo lay gën a mën a bëree. Beneen bi nee naa la kaawo kaawo taxul mu def li mu bëgg a def. Boo ko dóoroon R4 bi toj, balaa arbitre di ko gis fekk na moom dóor na la 10 fois, parce que du yëgal boppam deret. Ragal la ñuy dóor rek mu sentir ne deret a ngi ñëw, mu làmb xool rek siggi xool arbitre bi. Mais moom bu kaawoo lay gën a mën a bëre, soo ko gaañee lay gën a mën a bëre, boo ko agressé la lay gën a ñeme. Boo gisee dañu waa ji da ko agressé, mu répondre waa ji, mu daw di song waa ji, waa ji naax ko ba pare di tëgg mbot te jàppul deuxième loxo, jàppul fenn. Xoolal mu yokk ko daat koy sërëxal. Waa ji rëpp, mu njëkk a jug wër ko, parce que moom toujours day actionné. Gisoo daa def na woon sax waa ji trois appuis la def, mu continuer di dóor.
Di dóor, waaw.
Voilà. Loolu la, bettuñu. Bettul kenn. Man de bettu ma, waxoon naa la ko. Nee naa la Baari Baari mi ngi bëree koo xam ne x waa Parcelle xam nañ ko.
Kii.
Pokola.
Kii Talfa.
Talfa. Ma ne la Talfa mi ngi bëree koo xam ne x waa Pikine waa Parcelle xam nañ ko. Mais nag dinañ fi jaare xam ko, parce que maa ngi dégg mu naan bi ma songee dama blessé, dama ne taj dal si koom rek gaañu. Talfa di ko wax bi la am jeexee, maa ngi ko romb mu koy wax ay journaliste.
Talfa ah.
Waaw, maa ngi ko romb nii mu koy wax ay journaliste naan bi ma ko songee ma dalee si koom rek dama blessé. Bi ma gaañoo sama yaram bi daa mel dañ ko masse courant. Moo tax bi ma daanoo pour ma jug problème la, te ku nekk xam na ne man rapidité laay bëree.
Si.
Mais dafa juum rek.
Juum.
Ki muy bëreel du cuune.
Dafa mën bëri effectivement.
Voilà, ki muy bëreel dafa mën a bëree te si këru mbër la bokk. Seen deret lépp bëre la.
Bëre la.
Te Pokola daf si boole lu jafe, fit.
Fit, dafa am fit.
Looy xool si Ama Baldé rek mi ngi si Pokola Balde.
Dafa am fit.
Waaw, kër googu nag ñett dugg nañ fa loo xam ne yàlla na leen Yàlla bàyyeeg seen sago, saytaane bañ a dugg seen diggante.
Amiin.
Muy ñoom ñeent, muy Jules Balde ak Ama Baldé ak Jacob Balde ak Pokola Balde.
Jacob.
Nañ ànd suude Ak Babacar, nañ ànd suude wu nekk.
Ak Babacar.
Babacar sax doom la, garaawul, parce que doomu Jules la, seen doom la. Mais nañ ànd suude wu ñoom ñeent ñooñu, buñ suude woo rek Babacar du mën a bët. Yàlla bu fa saytaane dugg. Yàlla na leen Yàlla jubale ñoom ñëpp ñu tegu si loxo Jules. Di nga gis lu doy waar. Buñ ko déggalee rek topp si ginnaawam, des na tuuti si kanam, dans 2 ans man maa la ko wax, Kër Fallaye dañuy téye làmb ji. Oui.
Mu nekk lu am solo, mais tey boo ñu ñëwal tuuti si avenir u Pokola ci làmb.
Waaw, kenn mënatu ko bañ a. Maa daan Talfa borom jaal bi. Talfa moo daan mbaytin.
Waaw, non, mbër la daan Talfa, mbër la.
Voilà.
Talfa.
Maa daan Gakou bu école de lutte Balla Gaye. Maa daan Liss Ndiago avec les manières. Hein, lan te tey Liss mi ngi bëre kan?
Lac Rose.
Lac Rose.
Ak Ada Fass.
Ak Ada Fass. Léegi kon kan moo mënati bañ Pokola Baldé?
Pokola Effectivement, waaw.
Ku ko jëlul da nga koo ragal. Daam ku ko jëlul da nga koo ragal. Gars yi nañ bëreeg moom. Ku ko ñemee rek na bëreeg moom, ku ko jëlul rek da nga koo ragal. Egg na ba pare.
Mais tey avenir u Talfa ci làmb?
Waa, avenir u Talfa moom it encouragé ko mu liggéeyaat ñëw. Ki ko daan da ko war a daan, ndaanaa na ko daan. Xam nga man la laa bañ. Ku la warul daan daan la. Parce que sport ñett moo ci am: match nul, défaite, victoire. Te saa yoo jugee ne damay dugg si sport, waxuma la nga ngemb di dem lam sport de, mais nga dugg, nga am yéene ne man dama war a dugg si sport bëre wala football wala handball wala basket, calculel ne ñett yooyu Saa yoo xëyee moom ngay jànkonteel, moom ngay xeexal. Victoire, match nul, défaite. Te kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, dafa bokk ci sport.
Ci sport, effectivement. Mu ñëw, ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne nag, muy Diène Kaïré ak Fils de Balla, parce que combat boobu aussi tamit da nga ko décortiquer woon keroog, muy Diène Kaïré ak Fils de Balla. Mais mu mel ni Diène Kaïré, père, temps yi Diène Kaïré lañ ko xamee woon, mu mel ni gisatuñ ko ci moom. Diène Kaïré dañu doon gis ci moom benn agressivité boo xamante ni moo taxoon dalaa ñëw agressé la, songu la, daan la, dem yoonam. Mais dañuy gis Diène Kaïré day ñëw di léewtoo, jël temps.
Waaw, li nga wax dëgg la, daam. Li nga seetlu, xam nga yéen journalistes yi sax, des fois dama naan yéen a ëpp xam-xam yenn entraîneurs yi. Parce que yenn saa yi nga gis ku toog chaise, daa mel ni nga dem fee rek si marché ba, fekk kuy jaay cuuraay, nga ñëw teg ko foofu. Du xam dara si làmb.
Si làmb, effectivement.
Mbërëm day toll diggante boo xam ne sax moom dafa war a jug mu toog. Day toog, te loolu du yoon quoi, parce que li nga laaj nii dafa am solo. Parce que nag daam, boo xoolee Diène bi nga doon seetaan Stade Iba Mar, muy dugg si jox la papaam, ñu yaakaar ne kii bu demee 2 ans day développé, day changé. Non, Diène boobu ba léegi moom la ñuy gis. Diène boobu moo ñëw contre Modou Anta, ñëpp tiit, mu daan Modou Anta. Mais depuis mu jógee si Modou Anta, mënul daan keneen.
Waaw, dafa nii la Quench.
Te loolu moog Modou Anta, Modou Anta ñoo ko niroole. Modou Anta bu kees. Modou Anta tamit, Modou Anta bi nga doon gis Demba Diop muy tenir ponkal yi en échec, ba ñëpp naan ba bi ko Yékini Junior di daan, mu bëre fa bëre bu rëy boo xam ne ñëpp dañ ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Mu ñëw, gis ñu benn développement si moom, muy Modou Anta, muy Diène Kaïré. Ñii dañu jaaxal làmb ñëpp, parce que même dans 5 ans si ginnaaw, même nit ki, même personne bi, même poids bi, même dagg bi ngay gis. Ñoom ñiñ maase loon tolloog ñoom ñëpp raw nañ leen si masse, si compétence, si cachet, si compétiteur. Kon am na lu xew, te papaam ancien mbër la. Nekkoon na si làmb ji, xam na lan moo téye booy bi. Lan bu dee booy mi ngi yéeg diin, ni muy yéegee diin baaxut. Bu dee booy mi ngi wut doole, ni mu koy wutee non, parce que ki mu doon bëreel démb daf ko fekk si dans 5 ans wala 6 ans, kooku day bëre ay spécial, Diène di bëre grand combat. Xam nga. Mais koroog bi nga waxee, nee naa la, xam nga lu ma si jaaxal, kee day dafa am masse musculaire ba pare moom boppam, te yombul. Benn yoon laa mës a wax si masse musculaire. Xam naa ñu bëri ñu entraîneurs yi ñoom bu ñu ma seetaanee dañ xam li may wax. Si Rëg-rëg laa ko waxoon bi muy bëreeg saa kees. Ma ne leen masse musculaire bi bëri na bëriwaay boo xam ne si kaw su moytuwul, première action si la làmb ji di jeexee, te noonu la demee. Dafa daw di ko jël, masse musculaire bi, loxo yi mënul tëju, parce que biceps bi dafa rëy ba dem na ba Rëg-rëg mënatul woon wuy téléphone di ko téye nii nii la koy def, te loolu du yoon, loolu handicap la.
Effectivement.
Tey li rey Bombardier si làmb ji, mun la dóor arrêt, crochet rek la la mën a dóor. Loolu moo ko indi, loolu moo ko indi.
Mais tey bu ñu ñëwee si combat bi techniquement, nga xool ñu, nga kiyal ñu, décortiquer ñu combat bi. Diène Kaïré xeexul, bëriwul, c'est que loolu moo jaaxal ñi. Ba pare li jaaxal ñu bëri mooy, père, mooy lan moo tax Diène Kaïré ñëw rek, ah yow mbër moom te moo la sut, gën la diis, nga ñëw ne rek acca nañ jàppante, yow ñu xamee loon ci bagaar.
Waaw, xam nga yow dama ne la fii ne la ñu bëri dañu yaakaar ne Diène Kaïré am na doole, mais man li ma jàpp, Fils de Balla moo ëpp doole. Loolu laa la waxoon fii.
Te moo feeñ.
Ma ne la na moytu accrochage bi. Buñ teel a jàppee kee day zongale, day tël, day dóor tànk. Te boo xoolee da koo njëkk a dóor tànk, mel ni lu koy wër ndomba, mu rëcc. Mu dajale ko. Mu dajale ko, mu ŋoobu ko, waaxu waaxu gën ko sës, dajale ko, parce que bëggatul booy bi rëcc ko, parce que xam na ne moo ko ëpp doole. Daat koy yëkkati ànd ak moom, daf ko zongale. Daf ko zongale, te waxoon naa la ko fii. Kon épreuve de force ak masse musculaire bi am na lu mu ko jariñ. Doole moo fa feeñ. Du technique de, doole moo fa feeñ. Daf ko téye, imposer ko doole, daan ko. Kon Diène Kaïré daanu na si Fils de Balla. Fils de Balla da ko ëpp doole.
Doole si feeñ, effectivement.
Voilà, ëmb ko. Te parce que bi mu ko ëmbee, bu doxee si koom rek day jébbalu. Parce que nit bu la ëmbee ëmb bu jaar yoon, boo leen léwtoo mu dox ñëw rek, da nga koy jox sa bopp wala nga taxaw jël coup boo war ta jël.
Lan nga jàpp ne la Diène Kaïré waroon bëree?
À distance ba pare dóor ko, xoo waa ji, fexe nu mu ko déstabiliser, waa ji jug, waa ji jug actionné si kawam.
Comme ni Lac Rose defoon quoi, ñëw xeex ak moom xeex bu sax.
Mu wàññi doole ji. Waaw kay, bàyyi booy xeex ak moom tamit, bul nangu taxaw mu lay téye. Buy ñëw da ngay bouger à latéral.
Arrêt crochet, bu wàccee nga dóor uppercut, arrêt crochet, ngay xeex moom si kaw. Feeg sëggul, bul dóor uppercut. Su doxee gauche nga dem droite, bu doxee droite nga dem gauche. Lu mu bëgg a def da nga koy yàq, jaar beneen sens bi doxloo ko. Léegi bu énervé day jug, te ponkal bu jugee te am ak yenn poids yi, dootul am doole, maanaam dootul diis. Saako ceeb sax bu jugoon di dox, fu ko nit fekk mbëkk ko mu daanu. Lépp lu jug di ñëw rek dootul am force, dootul am doole. Loolu la quoi, noonu la waroon bëreeg moom. Heureusement ñu teel ko jàpp, làmb ji jeexe foofu. Doole daal moo fa feeñ.
Avenir u fils de Balla.
Waaw, moom it kenn mënatu ko bañ. Parce que benn taay may ko muy bëreeg ñenn ñi. Kon ñi ci kaw nañ ko tàllal loxo, may ko chance mu bëreeg ñoom. Loolu mooy dëgg, parce que làmb ji léegi ubbeeku na, ku nekk mën nga bëreeg ku ne. Bu ñu demee ba Ada Fass di bëreeg la de Guiers Kon lu mënul am amul.
Lac de Guiers.
Gars yi nañ wàcc bëreeg xale yi. Leen may chance bëreeg ñoom. Loolu mooy yoon quoi, kenn mënatu ko bañ ah, parce que booy bi def na ay preuve am, te démb indi na loo xam ne wane na ne man mën naa bëreeg ponkal yi.
Effectivement. Mais nag ñu ñëw ci mbokk yi, balaa ñoo ñëw sax si combat bu mag bi rek, di leen wax rek, yéen a ngi seen émission Secret Lamb. Tey ñu ma seeg ko ki nga xamante ne moom mooy Père Babacar, coach Kër Massar Mbooloo. Tey Père, dafa am combat Gris Bordeaux Zarko, dafa am loo décortiqué woon samedi bi ñuy def émission Café Weekend. Nga ni Gris Bordeaux ku koy bàyyiloo mëninam, yaa ngi koy xañloo combat am. Dafa mel ni Gris Bordeaux déggu la de.
Dégguma, waaw, dégguma. Xam nga lu tax? Man loolu dama siy condamné Tafa Gueye en tant que directeur technique ak Boy Socé, sama boy la, mooy entraîneur bi, mooy boy bi soloon capuchon bu.
Socé, effectivement.
Waaw, Socé. Moo soloon capuchon bu gris bi. Comme bi ma fi soloon koroog ma fi ñëwee. Capuchon bu gris bi, boo gisee Gris Bordeaux bi mu daanoo, am na benn boy bu ñëw di ko may loxo, kooku mooy Socé, mooy entraîneur.
Socé, si si.
Sama boy la. Ku baax, nit ku sérieux, nit ku am ngor, nit ku dëggu, ku am xam-xam.
Socé.
Voilà, Socé. Te bëre na sax. Moom ñoom Ousmane Toucouleur ñoo doon bëre ndoo ak ñoom Lamaane bu Faas. Ñoom Zallo. Moom mbër la woon quoi, Socé.
Socé.
Waaw, ñoom yax bu ndaw lañ yor quoi. Oui, sama boy la, sama waay la, sama lépp la, maa ngi koy nuyu au passage. Mais dinaa fa mere en tant que Moustapha Gueye, directeur technique, parce que waruñu, comme ni ma ko déggee mu wax si benn vidéo, mu ne dañu toog di réunion waa Fass ak mbër yi, mu ne Gris Bordeaux moo waxal boppam ne su ma Zarko daanee ma bàyyi làmb. Ma ne Tafa Gueye dafa juum, waru ko woon wax si plateau. Lit TV laa ko seetaane, xaw ma mu koy wax. Ma ne dafa juum en tant que directeur technique Fass, d'accord, moom kii la si télé yi, consultant. Day décortiquer si làmb, mais bu mu fàtte ne dafa nekk si écrit.
Écrit, effectivement.
Ba pare nekk fa entraîneur, nekk fa directeur technique. Parce que directeur technique mooy entraîneur bu mag rek. Comme bi ma am, maag moom a yem. Man, Tafa Gueye, Omez ak Ibou Diouf bu Rock Énergie, mooy magu Modou Lo bi, mooy papay Petit Lo. Ñun ay directeur technique lañ ñun, maanaam dañu dem ba passé initiateur. Léegi nag boo demee ba am ay premier degré wala deux, troisième degré yooyu, dem sa yoon si kaw. Léegi dootoo nekk entraîneur kese, directeur technique bi la gars yi di gën a fonke quoi. Parce que tey moo tax ñun ñu ñemee téye micro di critiquer mbër. Directeur technique bi, mais bu doon bubu entraîneur rek lañ sol, dañuy moytu, parce que lu tax suñ mbër mën na ko def suba.
Waaw.
Li ñuy critiquer si mbër mi moo tax dañuy bañ entraîneur di wax yenn yi. Moo tax man sànq si biir wax ji nee naa la ñun ni waa Kër Massar di bëri def erreur, entraîneur yëpp dañ may xaar pour ma corriger booy bi. Parce que niveau bi ma nekk la quoi, loolu moo tax. Voilà. Loolu moo tax, mais Tafa Gueye foofu waru ko woon wax, mais nag war na ko wax comme kilifaam la, moom la jàpp. Te Tigre de Fass bi ñoom yëre bu ñuy sol la. Bokkul ak yeneen écuries yi nga xam ne dañ naan sax amul tête de file. Rock Énergie ngi ne feeg Khadim Gadiaga taxawul ne bàyyi naa làmb, Modou Lo mënul nekk Rock, mënul nekk tête de file Rock Énergie. Te Parcelle Modou Lo rek ngay dégg. Kon tête de file du dara. Mais Gris Bordeaux loolu mu wax, maanaam xëy na daf ko waxoon liirul, dama yaakaar ne xoolul carrière booy bi.
Carrière Zarko, effectivement.
Te koroog nee naa la Zarko nee na day faral di kaf bu ko télé yi seetsee, mu naan leen ku Modou Lo malmené boo ñëwee ma fooye la.
Waxam la moom.
Te wax naa la ko koroog fii, ma ne la waxam la te da koy jëf. Parce que moom Modou Lo dañu bokk génération. Modou Lo da ko raw si làmb par cachet ak ñi mu bëreel rek. Mais Zarko tey bu xamul woon Modou Lo, bokkuñu écrit, Modou Lo doo am jàmm si làmb ji. Ay génération net, ay seex, man ay seex laa leen tegoon bi ma leen ni soog a xam ñu nekk si saret, ay seex ñu tolloo nuroo di ànd fu ñu jëm, yor seen saret di luubal rek nag, duñ def lu baax, duñ ko wax. Tey gis nga li Yàlla dogal si ñoom. Moo tax lépp loo gis rek jaaruwaay la. Mais boobu dama li ngay wax ni Gris Bordeaux daa liirul Gan gi. Daam démb boo gisee, boo ñëwoon si stade bi, échauffé loo na sax jeunes yi nekkoon si suuf.
Man moom kay dawloo na leen.
Daw noo na leen, da xoolal moo ko tey.
Waaw.
Daf ne leen lii dugg si la leen yéen tey di ngeen échauffé wu, di ngeen sotteeku gàllaaj, bëre rek ngeen dul def.
lu Waaw, moom kay def loo
Te bu làmb ci tasee di ngeen bëreeg booy yi.
Waaw, def loo.
Lii la leen ko waxee, di leen tooñ jëmi policiers yi di ko ree, parce que noonu lay bëree. Man wax naa la ko, nee naa la moytul ma mbër boo xam ne ni muy soowee noonu lay bëree. Modou Lo ni muy waxee noonu lay bëree. Dafa fonk bis. Modou Lo du combine bëree. Bu kase xasee taxaw seen diggante, adversaire nga amul lu mu lay may si kanamam, xar kanamam lu nuroog nañ combine wala nañ nekk gaañ wala buñ bëree ba pare nañ nekk ay xarit. Ñi si des ñëpp dañuy bëree ba pare naan dootuma bëreeg diw, sama kër la reer si. Modou Lo kum bëree loon mën na bëreeg yow ñëpp. Amul kenn kum loolu nag mooy sportif. Te pourtant jotewu see kenn dara, merewu si kenn, mais daa xam ne day wut. Te kuy wut te amagoo liggéey wut, da nga koy teg si yoon ba am ko. Caractère boobu rek lay dawal. Mooy tax, mais nit ku baax la, nit ku dëggu la. Mais Zarko, képp ku naan ah, képp kuy jox si combat bii ngay jox Gris Bordeaux favori boobu, da nga xamul làmb. Parce que un, yaa ngi ma koy laaj léegi, xeex ba. Man gëmoon naa ne waa Fass teewuñ xeex bi de, entraîneur yi teewuñ xeex bi de. Xoola pied bi Zarko teg ak li pied li Zarko xàcc ak li mu ñëw. Boo tegee image bi après, buñ paree émission, boo demee sa kër nga teg image suba combat démb bi, nga xool Zarko dafa may Gris espace.
Dama may distance.
Ba pare Gris yaakaar ne Zarko day dëggal espace bi ndax ragal ko, mu jékki-jékki rek appel ko ci kaw, jàpp ngeen.
Jàpp ngemb li, waaw.
Stratégie technique dëgg dëgg, am coaching, am ay wóor na ma ne Zarko ay ponkal woo nañ ko téléphone wax ak moom si combat bi, ay ndaanaanu làmb. Parce que loolu mu def technique bu Ba pare Ba pare pied bi Gris yaakaar ne sa ginnaaw la ko war a sànni, moom la taf dóor ko si genou, pied ba lema mu braqué ko sa kaw.
Waaw, da ko nax carrément. Da ko nax carrément.
Braquage bi fa mu téye la, parce que dafa am doolee kaw Zarko. Da koo braqué sa kaw, Gris dem na bay bañ bëgg a rëcc, mu wéer ko poids bi. Gris jaaxaan.
Mais li jaaxal ñu bëri, lan moo tax Gris Bordeaux bi mu ñëwee mu bàyyi mëninam, toog di leewtoo, xàcc mime bu mimee wala jël cadré Zarko ba mu ba cadré bu baax, nga gis mu war a déclencher xeex, nga gis mu jékki-jékki kii taxawaat jëlaat gardam? Lan moo tax mu ñëw rek taxaw?
Xam nga lu ko waral? Échauffement Gris baaxul. Gris tàngagul woon. Zarko bi muy bi arbitre di soufflé moo gën a nekk si combat bi. Xoolal doxin yi ñëw si géew.
Zarko lamb yëpp da ko daw.
Déggool la, xoolal doxin yi. Gis nga mbër bu nekk si làmb ak bu nekkul si làmb, Gris dafa sedd. Te gis nga si jamonoy sedd lañ nekk, te ay biteel bu mujjee sa kaw te xamoo sa bopp, soo moytuwul di nga bëre 15 minutes te doo tàng. Zarko toujours en souffle. Bi mu dugg see, avant muy sumi yëre yi day daw. Fu nekk Parce que xam nga lu muy bañ?
Combat bi yëpp da ko daw moom.
Climat stade bi waa tribune bi di jël, moom bu ko encaissé rek nekkatul mbër, moom ñi si kaw tribune bee yem. Climat athlète bi la war a jël, mooy ànd ak tëgg yi ak bruit bi. Zarko dafa dégg làmb, dafa dégg làmb, dafa dégg làmb, te loolu dafa am solo daam. Gis nga nga ànd ak bruit bi ak tëgg yooyu ngay dégg, te ku nekk di tëgg façon juróomi tëgg yu benn bokkul ak sa morom. Ñee di tëgg ndaw rabbin, ñee di tëgg wayu làmb, ñee di tëgg di bàkk seen mbër. Yooyu tëgg yu bëri yooyu ngay dégg, am dafa am effet bu muy def si mbër, dafa am fu mu lay yóbbu, dafa am beneen dimension boobu la Zarko moomoon, daf ko moom si biir géew bi. Moo tax boo xoolee animation bi si moom la ëppee, déplacement yi, superviseurs yi, waa CNG, genre homme de tenue yi, ñëpp.
Moom lañ doon topp.
Moom lañ doon topp. Te du mbër buy yàq làmb. Xoola boo xoolee bu ñu ko toppee ba sàgg, day taxaw di leen ree, wax ak ñoom di leen ree. Mais buñ ko bàyyi woon sax, waat naa si Yàlla du fa dem, parce que xam na li ko yoon may. Xam na ko, mais il faut mu bégal ñëpp. Zarko vraiment, man bëgg naa mbër yu bëri di roy si moom, parce que amul benn homme de tenue bu naan la Zarko da doon saaga. Zarko du saaga si géew, du saaga, mais mën nga ko topp muy wax ngay ree ba suba. Moo tax arbitre yi duñ ko nangoo jege, parce que buy wax ñuy bu arbitre reetaanee rek dañ naan arbitre yi sa faraluñ waaw Zarko. Mais lu reeru rek lay wax. Doo leen ñëw wàññil ñu dóor yi, yooyu la leen di wax. Su ma naree jël cinq coups, yéen naa leen envoyé deux yi. Lu nekk lay wax ñi si géew bi. Kon loolu maninam la, maa ngi la koy wax, même si signature bi loolu mu doon def. Du lu ko sëriñ digal, moom dafa am ay feemu boppam.
Feemu boppam, effectivement.
Voilà, loolu il faut nit ñi xam ko quoi. Moom dégageur la.
Maanaam nekkul kuy téye di mer, nekkul kuy téye mere nit benn affaire di mer. Gars yi mu indi woon protestant yooyu yëpp, xam na ne mënta nekk, du dëgg. Xam na ne àdduna mënul yàgg bañ may ko loolu. Mais yooyu yëpp c'est spectaculaire, day jaay combat bi. Te defe naa jar na ko ah.
Si jaay na combat.
Combat bi jar na te del xool bis bu rëy lay amaat.
Mais ñu bëri ñi ngi léegi avenir u Gris Bordeaux.
Waaw, avenir u Gris Bordeaux mooy dafa yor rakk boo xam ne tey mënoon na tës si làmb, muy Maodo. Te Maodo tey bu doon bëreeg Zarko, mooy gën a metti que Gris Bordeaux Zarko. Parce que ñaari xale yi la, ñaari ay xale lañ. Voilà, te léegi yéex a génn si làmbam moo tax ay moroomam di bëreeg magam. Léegi nag su ma doon moom, vraiment mënatu fi def li mu fi deful woon. Ku bëreeg Bombardier, bëreeg Tyson.
Ñëpp kay.
Ah.
Waaw.
Bëreeg Bëreeg Yékini.
Yékini. Modou Lo, Balla Gaye.
Bëreeg Modou Lo deux fois. Bëreeg Balla Gaye deux fois. Bëreeg Lac de Guiers deux. Ah, bëreeg ndaanaan yëpp, amatoo koo mën a même Gris bu daanoon du safee. Xam nga lan moo ko desee? Mooy na rafet. Ñoo ngi koy encouragé nag, parce que bàyyi làmbam neexul kenn, parce que xorom la woon si làmb. Mais Gris lam manoon, Gris mi ñu doon gis bu arbitre taxawee di présenté wu, mu tëb ubbi tànk yi écarté. Bi muy bëreeg Tyson Junior bi gaañu te mu dëkkoon Icotaf. Ah, Tyson tukulóor bi.
Tyson, waaw.
Waaw.
Ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm.
Xam nga Bi muy bëreeg moom. Gris boobu, Gris bi doon bëreeg Yékini, Gris bi doon bëreeg Tyson, Gris bi doon bëreeg Balla Gaye premier combat ba. Gris boobu amatuñ ko. Comme amatuñ ko nag, te am na âge booy am mënatoo développé. Mën nga développé graisse, mais muscle dootul développé. Na jël bagage yi jox ko rakk ji te teg si bakkanam fii ak 2 ans, lépp lu manqué woon si làmb, rakk ji rattrapé ko. Loolu rek laa koy ñaanal. Di ñaanal Maodo bonne continuation quoi, te mu yàlla na ko yàlla may xolu muñ, parce que nekk ak sa mag si làmb, ñi nga war say adversaire muy bëreeg ñoom ñu koy daan neexul.
Mais avenir u Zarko ci làmb?
Si kaw egg na. Na ko Eumeu Sène jël. Mais booy bu yaakaar ne si suuf ak Zarko da lay gestu, da ngay nax sa bopp. Li mu waroon joxe, joxe na ko.
Ba pare, effectivement.
Te amul beneen moroomam bu jël risque bi mu jël.
Jël, waaw, amul moom.
Waaw, dafa boole booy yi espoir yi da yiñ gën a yaakaar nañ mën nañ freiner ku ne.
Mu freiné leen.
Mu freiné leen ba pare, ñëw jël benn ponkal daan ko.
Daan ko.
Kon day dem.
Gars yi daal ñu ngi naan entre Zarko Eumeu Sène wala Zarko Sa Thiès.
Sa Thiès bu bëggee loolu dof la. Sa Thiès bu bëggee loolu rek tardé na. Bu demee ba Zarko di daan si VIP yi di ko may revanche, tardé na. Zarko du jël Sa Thiès. Boo ko doon fay 100 millions, du jël Sa Thiès, maa la ko wax.
Kon daal Zarko Eumeu Sène combat la bu.
Combat la si ñooñu la soxla, ñi si kaw la soxla.
Bu jaadu.
Mu yóbbu ñii retraite, ñii mu bëreeg ñoom. Loolu la bëgg. Parce que moom gëm na ne ponkali si kaw ñu bëri moo leen di yóbbu retraite. Du ma la nëbb de, ay Eumeu Sène yi, ay Gris Bordeaux, ay bëri na, bëri na gars yi jeexal nañ. Ah, habillage bee fi nekk nii rek, du ma la nëbb quoi, ay jàmbaar lañ nag wax dëgg yàlla, mais ak seen âge daam. Boo xoolee yow da nga nekk xale bu ndaw gis Eumeu Sène muy bëre. Te boobu lu mu dee dee Eumeu Sène am na 18 ans. Yow ñaata at nga am? Fii ñu toog.
Eumeu Sène.
Waaw, da nga juddu fekk Eumeu Sène di bëre, nañu waxante dëgg.
Eumeu Sène si ñoom ñi ngi bëgg a yàgg si.
Parce que Pikine nga dëkk, voilà.
Ñi ngi bëgg a yàgg si làmb.
Léegi yow boobu xale bu ndaw nga. Te lu mu dee dee boobu Eumeu Sène am na 18 ans.
Mais jàpp nga ni Eumeu Sène bu doon bëreeg Zarko comme ni mu yombee nii ci.
Non, mën na gën a yomb.
Ah.
Mën na gën a yomb, dañoo tolloo la Modou Lo waxoon.
Eumeu Sène ak Zarko bu ñu doon bëree, jàpp nga ne si mooy mën na gën a yomb ko.
Waaye. Modou Lo ñaari combat am ak Eumeu Sène yi, lan la wax? Kii ak âge bi mu am mënu ma daan, moo Gris Bordeaux ñoo yem. Ñoom ñaar dañu gëm loolu. Zarko musul gëm ne Gris Bordeaux mën na ko yëngal, moom musu ko gëm. Gisoo ko si waxinam.
Non, wax na ko moom.
Waaye pataas sax la ko tudde woon, pataas xaw ma. La ko doon wax chaque jour. Mu ne waaye am na un jour dañu tasee saat, mu ne ma: "Grand, loo gis?" Ma ne ko: "Noo koy daane da laa xamul." Mu ne ma: "Non, kii pataas la, xaw ma luy pataas nag, xaw ma ban pataas lay wax." Noonu la ma ko waxee. Ah, mu ne ma: "Grand, man du ma nalaw sax ba gént Gris Bordeaux di ma sonal. Gris Bordeaux kum dóorati ku mu dal la, yow la neex, yaa fa taxaw di xaar xeex ak di xaar ñu naan la da ngaa mën a xeex." Waaw.
Mais tey ñu xam naa ñu tëjee nag si jàkkaaroo yi nga xamante ne moo amoon si diggante, ñu njëkkee ko ci Franc ak Ama Baldé.
Waaw, Franc Ama, jàkkaarloo bu neex nag. Gis nga, xoolal.
Mais père, ñoom seen jàkkaarloo
Xoolal, dalante nañ, xoolal, dalante nañ, dóorante nañ, bëre nañ, mais xeexuñu de.
Non, xeexuñu.
Xeexuñu de.
En tout cas
Franc merewul Ama, Ama merewul Franc.
En tout cas xam naa ni nattante nañ.
Nat ah, fa laa jëm si.
Man xam naa ni nattante nañ ñoom.
Mais ku nekk làmb ji gis nañ loo xam ne attention, combat boobu maa ngi la koy waxaat tey, joxaguma kenn favori.
Si nga leen gisee démb.
Billahi wallahi, joxaguma kenn sa favori.
Koo yaakaar ne moo ëpp doole, da ngay nax sa bopp. Te buñ sumee ko di nga ne père waxoon na ko, te bu paasee di nga ma woowaat fii. Joxaguma kenn favori.
Mais noo leen gisee démb ñoom ñaar?
État bu baax, état de Forme physique bu baax, normal, amul dara luñ manqué.
ñoom ñaar, ñoom ñaar démb.
Rapidité, rapidité. Bi ma yaakaaroon ne ñoom ñaar ñëpp dañ koy perte, dañu gaaw si seen songo laa ko xamee. Dañu gaaw te seen loxo dafa gaaw, xam nga, te dañu gaaw a ñàq. Kon ñoo nga fa. Te kenn niruwu si ne am nga blessure bu lay gàllankoor, muy gauche, côté gauche, muy côté droite. Ñoom ñaar ñëpp dañoo am vivacité.
Mais enjeu combat bi, Ama Baldé ak Franc.
Te ñeme nañu xeex, ñeme nañu bëre, ñeme nañu dóorante ba pare soog a bëre. Mooy xeex bëre.
Lan ngay moytuloo Ama Baldé ak Franc?
Ama Baldé, xam nga lu ma koy moytuloo? Ñu sàcc ko, egg ko foo xam ne day defaru. Bindal mu muy dox si kaw gan gi rek, gan gi dem de latéral, del si rek ne coppet, du jël si tànk ba de, naax ba lay jël. Parce que ñëpp dañ ne ko day jël si sa tànk. Ama ñii naan ko comme day ñëw njëkkal dem, da nga koy bàyyi ba muy préparé rek nga jëli ko. Te ñoom ñaar ñëpp dañoo mën a songu.
Ay sonkal lañ.
Waaw, ba pare mën a xaar. Moo tax combat bu neex ngay gis foofu la surprise bi nekk nag. Moo tax mënoo jox kenn favori, parce que da nga xamul kan mooy ñëw ak bu ñëwee ndax kii dina ko gis wala déet.
Mais da ngay sant si ñoom ñaar dañuy préparé nañ pour xeex.
Préparé nañ pour xeex.
Xeex bi kan la arrangé?
Maanaam nag booy xool xeex bi, ñoom ñaar ñëpp la arrangé, ah, parce que ponkal bu jëlul ko pour nga jëlee ko fi mu nekk day jafe. Tey appareil bii def lampe bi taxaw ak taille bii mu am, bu doon peser 100 kilos, boo ko yëngalul mënoo ñëw rek ne ko jonget.
Mais bu dee bëre bi la.
Bu dee bëre bi la nag, ñoom ñaar ñëpp dañuy mbëru mbër waada. Kee dafa mbapat ba ñor xom toj a bëre simple bi ñëw. Kii seen kër kenn du wax bëre Falaye Balde. Kër Falaye Balde da daan wax caat la. Falaye ko daan wax de. Caat.
Si.
Kon caat mën na bëre. Te mbapat na. Mbapat na, mën na bëre. Ama mën na bëre mbaa Ama ku mënul daan amul. Ama ku mënul daan amul. Fi mu jëlee lanc bi rek ngay xam ne am na fu mu ko teg. Lanc bii am na mbër yu bëri boo leen joxoon avance am duñ ko jël de. Fi mu toll la. Franc fi mu toll la, mbër yu bëri boo leen jox. Moo tax dafa war a santaat Ama. Daf fi toog nekk xalu ndéef. Ñëpp di ko romb di dem.
Kenn bëgg koon jël effectivement.
Voilà, Ama jël risque boo xam ne ñëpp da ñi, maanaam ñi nekkul si côté Ama dañ ne xanaa Ama day xaru. Man nag jàppee wu ma ko xamu, parce que boo bëggee doon daanaan da ngay daan Voilà boo
daan daanaan effectivement. Mais nag ñu ñëw si daj dëpp bi, ah, muy Siteu, ah, nga xamante ni moom la ñuy tëjee, muy Siteu ak Balla Gaye.
Waaw.
Ah, ñoom ñaar nag xam naa ne daal waxante nañ fa, mais daal ku nekk junj nga sa morom. Nan nga jàngate ak nan nga leen gisee ñoom ñaar seen état de forme? Dëgg la teel na, mais nan nga leen gisee ak par rapport ak ku si nekk li nga xamante ne jot nga ko wax sa morom?
Waaw, état de forme yi baax na. Balla Gaye mi nga fa ñëw na. Balla Gaye bii laa doon xool parce que bëggoon naa gis Balla Gaye bu am changement. Vraiment gis naa ko, du ma la nëbbu quoi. Te ndaanaanam nag kenn du si décortiquer, kenn du si waxtaan. Sénégal yëpp nangul nañ ko ko. Doon champion, ñëpp nangul nañu ko. Ku bëre ba téye roi des arènes, daan ku mësul daanu. Daan ñi fi gënoon të. Ki téye tey roi des arènes nga daan ko deux fois, yow kenn du la commentéral. Jaru ko. Fi may waxee rek mooy si côté Siteu, mi ngi juum si communication daam.
Mi ngi juum ci communication.
Siteu mi ngi juum si communication parce que gis nga bu mu bëre ñaari combat, waaye na bëre benn, na bëre ak Balla Gaye dong. Bu mu bëree ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Xam nga tey boo téyee micro nga war a signé ak Balla Gaye. Nga taxaw naan làmb ji maa koy safal, mais nañ ma jox li ma moom ma soog ko safal, nañ yemale. Da ngeen di woote ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jamaay, d'accord, benn la di loolu la wax.
Loolu la wax effectivement.
Mais Aziz Ndiaye ak Jomaay nu ñuy nekk, Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye nan la ñuy nekkee Sonko ak Jomaay? Mel ni ñoom làmb moo leen boole. Sonko ak Jomaay lu leen boole lu politique? Dañoo bokk ndey ak baay.
Non.
Ñii ñoo bokk ndey ak baay, nga naan ay benn la. Sonko mooy Jomaay. Mi ngi yàq communication am. Na signé ak Balla Gaye te bàyyi promoteur bi. Ba mu nangoo ba promoteur bi woowee ko ne ko nangam laa lay fay.
Xam na Xam na ñoom ñaar.
pour nga bëreeg Balla Gaye. Mu nangu. Moom moo gënoon xam ne Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay te ñoo yor Balla Gaye. Kon bu mu dem ba dugg si combat bi bëgg a xeex ak ñoom, du foofu. Na moytu. Ne woon naa la fii daam ay temps, ma ne la Siteu bis bu jëlee Balla Gaye dugg na si danger, te du ma la ko nëbbu ba tey ah. Xoolal làmb ji moo ngi koy jaay de, ñoom ñoo ngi koy commencé jaay.
Mais barke Rasulaay, danger bi si côté Siteu la ëppee.
Lu tax si côté Siteu la ëppee?
Si lépp, si lépp day yenu lépp. Siteu dina yenu mystique ba dootul wóolu Baye Ndiaye, dootul wóolu Aziz Ndiaye fekk combat bi jeexul.
Jeexul.
Ku leen jege sax dootu la wóolu. Te ñoo moom seen bis, ñooy seet fu leen neex ñu defa fa signature yi. Ñooy dem fu leen neex ne Siteu tey si néeg bii la, fii ngay toog. Balla Gaye fii lay toog. Yaa ngi may dégg? Te bu ko deful, lépp a ngi si contrat yi, xaalis dafay génn. Kon bëgg coow day am. Bañ coow day am.
Mais lan ngay
Te danger bi yëpp bu tooñ di am, moom mooy tooñ, parce que dafa signé ak ñoom contrat. Saa yu wàccee contrat bi moo tooñ. Booy jël Balla Gaye, da ngay mën a sóoraale loolu yëpp, ñëw doo ci xool dara. Def lu la neex. Mais sóoraale woo ko ba dugg ci bu mu ñu signé ak Baye Ndiaye ak Aziz, bu mu dugg si ay gaalu kalante yooyu. Boo gisee Aziz sax mi ngi koy xool di ree, parce que Aziz moo indi Balla. Taxaw si wetam. Baye Ndiaye mi ngi sol blouson bu noir xaw ma. Taxaw noonu si digg bi. Maa ngi koy seen, xam nga. Mais Balla Gaye ngay signal, waxal ak Balla Gaye, mi ngi yàq communication bi de, te bëriwul ñaari combat de, benn lay bëre, te bu sàgganul ñetti combat lay bëre, muy combat signature yi ak combat Baye Ndiaye lan la si Balla Gaye. Te Baye Ndiaye ku nekk xam na ne moo tëgg làmb ji, mais Baye Ndiaye mas ngaa gis combat Balla Gaye bu Balla Gaye taxawee si digg bi te Baye Ndiaye sottiwu ko gàllaaj?
Effectivement.
Benn dernier bitéel yi moo koy sotti, nga dem di jël combat boobu. Mu ne la man maa lay tëgg ak sama mbër mi ma yor, nga dem nangu ba pare di am looy wax. Daam yéen ñiy analyser, xoolaat leen rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne la danger bi si moom la ëppee.
Dëgg la, mais tey en tant que coach, lan ngay xaar ci moom?
Si Waaw, mu dem liggéeyi.
Parce que dafa laaj préparation.
Ànd ak ay mbokkam. Na dem lu mu entraîné na ko xeeb. Ba pare ànd ak ay mbokkam jug. Ñaar yi rek laa lay wax. Lu mu entraîné na ko xeeb te teg ko ci yoon. Te ànd ak ay mbokkam jug.
Bu dee Balla Gaye 2 moom?
Bu dee Balla Gaye 2 moom, faveur bi yëpp si côté am la féete. Vraiment moom mooy favori. Tey su ma doon teg sama xaalis, si Balla laay teg. Parce que li ma gisagum nii, comment tey laa la wax de. Mais jouru làmb ja bu changé, ma ne la si Siteu laay teg. Mais fii ñu toll, Siteu dama koo gis muy bëre ñetti combat xaw ma ñaar. Mi ngi bëreeg Aziz Ndiaye, mi ngi bëreeg Baye Ndiaye, mi ngi bëreeg Balla Gaye.
Mu nekk lu doy waar, doy waar. Mbokk yi, gis ngeen li leen andiloon tey seen émission Secret Lamb, ma sekkoon ko ak ki nga xamante ne moom mooy Père Babacar, nekk coach Kër Massar mbooloo, wala sax directeur technique Kër Massar, nga xamante ni macha Allah, comme ni ma koy waxee rek, xale bu fi xewle rek dina ñëw taxaw la. Ñu bàyyi la rek, Père, nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, di gërëm ñëpp, di xamal ne la rek Siteu, boo gisee may wax loolu si moom, sama doom la, ma jege. Et puis di ko encourager. Mu gën a góorgóorlu pour mu yokk dara, pour lu mu xamul woon, bu seetaanee vidéo bi wala ku ko jege seetaan ko, mu fexe ba mu jot si, parce que loolu mooy làmb. Bu ñuy def ay émission, wax sa mbër ay faiblesse, fexeel ba sa mbër dégg ko, ba bu naroon def erreur boobu mu toogaat xalaat ci, tegaat image u mbër bi, xool ki may bëreel mooy kan. Parce que daf si am solo quoi. Ñeneen ñi si des tamit, képp kuñ si wax sa mbër loo xam ne lu koy suufeel la, du ñun décortiquer rek la. Buñ fi waxee lu xeebu tamit, ñoo ngi koy jéggalu. Xam ne matuñu doom, ay doomu aadama kese lañ. Dañuy waxe xel. Yenn saa yi ñu yéeg comme ni ñëpp di yéegee rek, parce que ay nit kese lañ, duñu wàll yi, duñu jinne. Écran nag moo naqaree toog di wax. Dafa metti, parce que des fois nga wax mu jublu nit, des fois nga wax mu won ginnaaw nit. Te loolu yëpp nit ñi dañ ci war di bàyyi xel, xam ne lépp lu ñu wax rek am na ku mu mën a jariñ, mais am na tamit ku muy yàqal. Kon ñoo ngi jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di nuyu waa Kër Massar yëpp encore, di nuyu famille làmb, di féliciter CNG si organisation bi ñu def samedi ak dimanche, rafet na trop. Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak mandat bu baax. Voilà, di ñaanal mbër yi tamit ñi am combat, yal na leen Yàlla kàttanal bañ fekke ko, mën ko, tal ko, le meilleur gagne. Ñi amul combat, yal na leen Yàlla may combat. Ñu am combat, parce que borom butigu mbagg boo gis, magasin moo nekk si bopp bi. Oui, di ñaanal xale yëpp, booy Kër Massar yëpp, yàlla nañu am combat, te bu ñu amee combat, yàlla na leen Yàlla may ndam.
Amin, amin. Jërëjëf mbokk yi, xarit yi, mu nekkoon seen émission Secret Lamb, ma sekkoon ak waxtaan ak suñu père Babacar, nekk coach Kër Massar mbooloo. Gis ngeen nag li nga xamante ne moom la décortiquer lamb yi nga xamante ne moo amoon démb. Mu nekkoon vraiment lamb événement bi nga xamante ni vraiment encore une fois dañ ci félicité bu baax a baax waa Alburax, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, vraiment ak staff bi yëpp, ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax. Waaye di aussi tamit di félicité Mbër yi nga xamante ni am nañ ci victoire, waaye di encourager mbër yi nga xamante ni am nañ ci défaite, ndaxte sport noonu la, ah, sport noonu la. Victoire, match nul wala défaite rek moo am ci sport. Ñu xam ne rek ndam li génnul Sénégal. En tout cas ñi ngi félicité bu baax a baax encore une fois Albourakh ci événement yi nga xamante ni ñu ngi koy andi. Ah, en tout cas, ah, ñi ngi xaar nag bientôt sortie mu war a nekk diggante, ah, mois de février bi, diggante Ama Baldé ak Franc, ndaxte dégg ngeen du yàgg dara dina amaat jàkkaaroo boo xamante ni dina am si ñoom ñaar. En tout cas leneen andiloon mbokk yi tey si Secret Lamb, dig daje, ah, xam naa beneen yoon incha Allah. Jaajëf.